Sama kër xarit bi ma demoon fanaani ñoo ma bëggoon tong-tong. Allahu akbar. Sama kër xarit bi ma demoon fanaani ñoo ma bëggoon tong-tong. Allahu akbar. Tong-tong. Barki Yàlla, man dama leen di bëgg ba kañ laa bëgg a xam. Tong-tong meen tong-tong ma ñuy tong-tong nag ya. Waaw, baax na. Abonné bi nañ leen ko woowee nan Fati, nañ leen ko woowee Fati. Fati neen ma Chita, lii bëggoon naa ko partager ci live bi, mais dama ragaloon gars yi xàmme sama baat. Fati neen ma Chita, man ci village laa dëkk, mais dama demoon ci ville bi pour def fa sama cursus scolaire yépp, jàng naa ba am sama bac. Chita, léegi après ça ma ñëw toog, nee na ma samay waajur amuñu woon moyen yu ñu ma dugalee ci école de formation yi ak yooyu, te man bëgguma woon jàll cité parce que déggoon naa cité li fay xew yépp, genre que cité dafa metti, tekki fa yombul, naa ne naa, te man bëggoon naa def démarcation bi ci suñu famille parce que bëggoon naa nekk première personne bi nga xamante ne au moins réussir na ci banc yi. Neen ma Chita, moo tax ma topp site yi di wër formation bu ma war a mën a def boo xamante nañ ci maye ay bourse wala boo xamante ne état moom ma fay orienté. Concours au concours ma koy wër, concours au concours ma koy wër, ba benn jour nag Yàlla def ma jot benn annonce. Sama benn copine yónnee ma benn annonce, vu que moom déggoon na que ni damaa bëgg am fu may, dama bëgg a def benn formation et tout, te aw ma moyen. Léegi mu jot ci genre téléphone am benn notification. Fàtte na ma jot sama téléphone benn notification, sama copine bi moom ma ko yónnee, benn lien la. Man aussi, vu que lien yi dama ko xaw a ragal, ma ne ko: ma chérie, li problème la? Mu ne ma dugal, dama doon dégg li nga doon wër et tout, daa mel ni bi am na, am nga ci benn opportunité. Mais ma Chita, c'est ce que j'ai fait. Ma ubbi lien bi et effectivement ma gis ci benn concours bu ma intéressé sax. Te concours bi, bu ma ko réussir woon, frais de inscription yi moitié bi rek laay lijjanti joxe ko, après le reste du man maa koy gérer, état moo koy gérer. Neen ma Chita, donc ma commencé di réviser, di ci def sama képp lay kàttan aussi pour que bis bu ma demee di dem defi forme lii bi, concours bi, ma mën cee génn haut la main, bokk ci les meilleurs, parce que oui, ñoom la meilleur, les meilleurs lañ doon war a tànn. Fatou nee na ma Chita, après le temps passe, concours bi di gën a jege si, te nee na man kër gi ma nekkoon ci ville bi, genre kër gi mu nekkoon, nee na ci biir Dakar, parce que Dakar la jàngee. Nee na ñooñu suñuy famille lañ, pas famille proche aussi, famille éloignée, mooy ay ñoom cousine ak genre ñooñu, samay cousine yaay ak genre yooyu. Nee na ñooñu la woon, mais dañoo jote woon ak sama mag bu jigéen, parce que sama mag bu jigéen, man ba ma fa jógewee, sama mag bu jigéen fa la dem di liggéeyaale, mais dafa jote ak ñoom, moo tax tension bi xaw a yéeg. Nee na ba ma leen proposé pour ma ñëw fi, Chita, tontu ñu ma ba yoonu Yàlla gi may wax ak yow, tontu ñu ma. Après ça nag, date bi mi ngi gën a proche, xaw ma aw ma fan laa war a mën a nekk, maa ngi commencé di tiit, te aw ma moyen yu ma war a mën a demee fay fenn fu ma war a mën a nekk. Ne ma Chita, donc ce que j'ai fait, ma def part sama copine bi ma yónnee lien bi ci loolu. Ma ne ko franchement di sama àdduna, en fait mën naa ne sax ci lii laa ko wékk, parce que yaakaar naa ni su ma ci demee Yàlla dina ma dimbali te dinaa mën a am li ma bëgg. Ne ma Chita, sama copine bi en question ki ma yónnee woon lien bi ne ma: yow ma chérie, loolu dafa jaar ngay stressé ak tiit, benn guddi rek day rey nit. Yow boo bëggoon ñëw suñu kër sax un an, du man maa la koy tere, yow sama gaañ nga. Ne ma Chita, kooku maak moom dañoo xamante woon rek ci école et tout, dañ daan garder le contact, di waxtaan di waxtaan des fois et tout. Bu daan am problème di ma def part ci ay problème, ma jéem ñu jéem ko résoudre andoo en couple en vrai. Ne ma Chita, comme genre que nekkul sama meilleur ami, nekkul sama meilleur ami, mais bokk na ci sama ami yi gën a proche. Ne ma Chita, donc ma ne ko ok, c'est carré, foofu laay ñëw def fa sama examen. Normalement dama waxoon ñëw la veille, comme ça jour J bi ma mën a teel a dem def sama examen. Dama waxoon benn guddi googu rek laa fay fanaan, su ma jógee sama examen direct damay ñibbi si village. Mais moom mu naan ma xanaa sañoo loolu, au moins boo paree di nga ñëw fii def fii peut-être 2 à 3 jours sax, comme ça ñu mën a génnandoo dafay activité ensemble. Nee na ma Chita, je voulais ça au plus profond de moi, mais bizarrement xamoon naa ne suñu waree génn ay moyens dafa laajte frais ak yooyu, te je mënuma woon permettre sama bopp di yàq autant d'argent comme ça ci ay fête, ay maani fro. Donc j'ai décliné l'offre. Chita, le plus bizarre dans tout ça mooy nee na ba ma nee fàttali na ma Chita, ba ma nee suba laay xëy pour dem fanaani sama kër copine bi pour lendemain bi ma mën a def sama examen bi. Sama copine bi def, excusez-moi, sama copine bi daf ma woo. Nee na copine bi da koo woo vers 22h, 23h yooyu. Nee na maa ngi décroché, maa ngi naan xëy li ba jàmm. Nee na fekk na Chita jàppante naa sax ak nelaw. Copine bi xam nga lu mu ko laaj? Luy sa groupe sanguin? Genre lan mooy sa groupe sanguin? Ani fanaa nekk laajte groupe sanguin wu jàmbur. Neen ma Chita, j'ai pas réfléchi sur le champ, ma ne ko O négatif. Nee na mu coupé téléphone ni ma d'accord, coupé téléphone bi. Nee na ma Chita, après bu mu coupé téléphone, ma tëdd bëggaat nelaw nag. Instant boobu laay commencé di réfléchir, ma naan kii woon na ma, laaj na ma sama groupe sanguin te joxuma explication lan la ba jàmm. Nee na instant boobu nag sama xel bi commencé di mbalax. Nee na ma jël sama téléphone, ma rappelé ko, jëlul. Ma rappelé, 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 jëlul. Ma ne ah, xëy na su gisee après dina ma rappelé, dafa jàpp. Nee ma Chita, donc ma tëdd. Après ça ba ma posé ay question noonu, dama tëddaat rek nelaw. Nee na lendemain bi ma yeew, vu que ñun suñu village dafa xaw a xëccu ci biir, te pour nga am oto pour mu génn la dafa metti, bëgguma woon di fa toog ba ay ngoon di génn te wóorul kon ma am oto bu ma génn. Moo nee na ma Chita, ay 10 heures fekk na ma génn suñu kër ba pare, dem taxaw di xaar lu ma mën a génne pour ma mën a dem jëli ji oto. Nee ma Chita, alhamdulilah, trajet bi ça s'est bien passé, dem naa ba dugg biir Dakar, ba jël car rapide, ba egg ci kër ga. Genre ba muy dem, nee na ba bëgg a egg ci koñ ba, vu que fàtte na kër gi fan la nekk exactement, vu que gëj na fa. Nee na ci laa ko woo, mu ñu tase ma ak moom fenn. Après ci laa ànd ak moom, ñu dem ba ci kër ga. Nee na après ça ma dem nuyu yaayam, ma dem nuyu papaam, non non, ma dem nuyu yaayam, dem nuyu maamam, parce que papaam dafa décédé la wax. Ma dem nuyu yaayam, nuyu maamam, nee na nuyu rakkam yi, magam yi et tout. Mais après mu accueillir ma ci néegam, néeg bi nga xamante ne moom ak benn rakkam bu jigéen ñoo koy bokk. Néeg boobu laa dem toog. Nee na ma j'étais gênée parce que bëgguma leen woon déranger et tout. Nee na maa ngi insisté sax, ay waay, jéggal ma, jéggal leen ma, c'était pas mon intention ñëw di leen déranger, mais circonstances yi. Ñu naa ma non, yow tamit Faty, xam nga ni lii du dara, ñoo ko bokk et tout. Nee na ba yaayam sax ne ma yow t'es ma fille, xaw ma la ma naan ay waay. Nee na maa ngi naan ñii gentil nañ. Nee ma Chita, après ça elles m'ont gâté. Nee na ma la famille là m'a gâté, jooyu ma dara ci sama 24 heures yi ma fa passé, même pas 24 heures. Nee ma Chita, ba ñuy dem nag bay bëgg a tëdd noonu ba ay, nee na ma parce que dama waroon teel a jug laa ne moo tax dama bëggoon teel a tëdd. Nee na ma 20 heures, ma ne ko man damaa bëgg a dem tëdd, vu que demee damay teel a jug. Nee na ma Chita, mu ne ma d'accord, xaaral ma lalal la et tout. Nee na maa ngi toog noonu ci salle bi, moom mu dugg lal lal, après mu ñëw ne ma mën nga ñëw tëdd. Chita, ma ñëw fekk benn matelas bu ndaw ci suuf. Pour man matelas boobu lañ ma lalal. Nee na ma simeeku dem ba tëdd, commencé bëgg a tëdd ci lal bi, ci matelas bi ci suuf. Mu ne ma looy def nii? Ma ne ko damaa bëgg a tëdd léegi nelaw et tout. Mu ne ma non non, ñëwal ci kaw. Ma ne ko déedéet, yaag sa sœur bi yéen a fay tëdd, man fii baax na. Dem déjà suñu village sax ci suuf laa tàmm tëdd, tàmm tëdd ci kaw. Mu ne ma dama ne nga bàyyi sa yi, sama rakk bi mooy tëdd ci suuf, maa ngi yow ñooy tëdd ci kaw. Après ça rakk ji ñëw tamit ne ma man suuf bi moo ma gënal, moo tax ma ne ko dama bàyyi lal ci suuf. Ma ne ko ok. Ne ma Chita, après ma tëdd. Ne ma dem naa ba jàppante ak ay nelaw. Nee dama jékki-jékki, vu que neen ma prise bi dafa nekkoon sama côté, dama ci laa branché sama téléphone. Ne dama jékki-jékki sama téléphone commencé di vibrer. Nee na ci laa tourné, Faty Faty, nee na ci laa tourné xëcc téléphone bi xool lan la. Nee na ci laa gis benn message, message Instagram. Après ci laa bëgg a dëpp téléphone bi, ma xoolaale heure bi, gis instant boobu mi ngi dans les 1h30 yooyu. Nee na ba may demee bay dëkk dëpp ba bëgg a tëddaat, ma dégg ay murmure, genre que mu dégg ay nit ñuy wax ci suuf. Nee na ma gestu, gisuma sama copine bi sama wet. Ma xool ci suuf, gisuma rakkam bi. Nee na ma ne ah, ba jàmm. Nee na ma commencé toog toog tout, gisuma leen. Ma tey maa ngi dégg murmure. Faty ne ma Chita, ma jug yoot nànk parce que je voulais pas les déranger, bëgguma leen aussi tiital vu que guddi gi. Nee na ma Chita, maa dem ba ci salle ba fekk la, parce que damay génn, xaw ma fan la ñuy waxee. Après ci laay dégg ni bruit bi ci salle bi, te salle bi ak chambre am sorianto. Nee na maa dem ba ci chambre ba, ci salle ba, fekk sama copine bi, rakkam bi, magam bu góor bi ak yaayam, magam bu góor bi ak yaayam, ku nekk toog noonu, ñu toog ci fauteuil bi noonu, am benn leket, leket bu ñu teg ci digg salle bi. Leket bi maa ngi ciy gis, nee na ay genre comme ay doomu taal ci biir, comme and ni mu amee doomu taal, comme doomu taal ci biir. Neen ma Chita rek sama xarit bi ci jëmm boppam jug, mi ngi yore paaka bu ngand. Nee ma Chita ñëw ba ci leket bi, sëkk sëkk sukk, nee na ci kanamu leket bi, di jànq di jamante nii leket bi, di jamante nii leket bi, di tudd sama tur, genre di jamante nii leket bi naan Faty, di wax sama sant naan Faty, comme ça Faty naa leen ko woowee Njaay. Nee na mu naan Faty Njaay, Faty Njaay, Faty Njaay, Faty Njaay. Neen ma Chita, damaa tiit, bugguma sax dugg ci salle bi. Immédiatement dama retourné dem tëdd ci kaw lal ba, muuru ba daj, mel ni kuy nelaw. Nee ma Chita, en même pas 10 minutes ma dégg leen ñuy dox di ñëw genre ci salle bi. Nee dama ci sama néeg. Ne Chita, dama jékki-jékki, man maa ngi tëdd noonu de, maa ngi tëdd, maa ngi dégg. Nee na mi ngi dégg baatu xaritam bi naan ko def leen nànk, bu leen ko yee. Daal di ñëw, nee na yéeg ci, mais mu sentir am na ku yéeg ci lal bi tuuti, am keneen ku gën a diis ku yéeg ci lal bi, vu que lal bi ni muy xawee wàcc ci la ni sûrement kon yaayam la. Tuuti rek les gars, heure bi jot na, dañ leen xaar partie 2.